Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dañuy doore xibaar yi ak transfert ak mercato des Lions. Ki nga xamante ni moo di Papiss Demba Cissé nekk foofale ci Turquie. Kii di xibaar yaa ngi xam ne day ñii di waa Besiktas ak Fenerbahçe jamono yi ñu ngi xëccoo ngir mën a am international sénégalais bile. Gannaaw bi nga xamante ni saison bi jeex na foofale ci Turquie, kii di Papiss Demba Cissé jeexal na contrat am ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Antalyaspor. Jamono yi sax kayiti xibaar baa ngi xam ne de ñii di waa Antalyaspor pare nañu ngir joxaat Papiss Demba Cissé beneen contrat. Waaye kayiti xibaar yaa ngi xam ne de ñii di waa Fenerbahçe ak Besiktas, muy ñaari club yi nga xamante ni qualifié nañu ci Ligue des champions yi ñi kiy déwén, jamono yi ñu ngi xëccoo xëccoo bu métti ngir mën a am international sénégalais bii di Papiss Demba Cissé. Ki nga xamante ni moo di Papiss Demba Cissé di laaj contrat bu toll ci 2 at. Ñii di waa Fenerbahçe nag benn at lañ bëgg a jox ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi le. Ñii di waa Besiktas, kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni ki fan yii di ñëw dina ñëw négocier ak ki nga xamante ne moo di Papiss Demba Cissé ci contrat wu 2 at yooyu le nga xamante ni moom international sénégalais bi mu ngi koy laaj ci jamono yi le. Kon Besiktas ak Fenerbahçe di ñaari club yi nga xamante ne ñëw qualifié ci foofu la ca Turquie ngir Ligue des champions yi ni ki déwén, jamono yi ñu ngi xëccoo ngir mën a am international sénégalais bi di Papiss Demba Cissé nekk foofu la ci championnat bu Turc, def saison bu baax ak football club bii di Antalyaspor. Ba tey dañuy wëy ci mercato di Lyon ak ki nga xamante ne moo di international sénégalais bi di Racine Coly nekkoon foofu la ca Nice. Kayiti xibaar baa nga xam ne day dina dellu si waat foofu la ca Nice gannaaw bi ñu ko ablee fii la ca Portugal ak football club bi ñuy wax Famalicão. Kii di Racine Coly nekk latéral gauche di footballé foofu la ca France, joué ak équipe nationale bu Sénégal. Kii di xibaar baa ngi xam ne dina dellu si waat ci Nice gannaaw bi ñu ko abalee fële ca Portugal ak football club bi di Famalicão, mu def fa saison bu baax, war a dellu si waat nag foofu la ca France ak football club bi di Nice, xeex li nga xamante ni moo di place am. Moom Racine Coly, comme ni ñu leen ko waxee, football na ak équipe nationale bu Sénégal, nekk latéral gauche bu xereñ. Jamono yi kii di xibaar baa ngi xam ne dina amal li nga xamante ne moo di ab retouram foofu la ca France. Ba tey ci transfert yi, kii di Ismaïla Sarr nekk foofu la ca Angleterre ak football club bii di Watford. Kii di xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Crystal Palace dugg nañu ci coow li ak 40 millions yi nga xamante ne pare nañu ngir def ko ci kii di Ismaïla Sarr ngir yóbbu ko foofu la ca Palace. Gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon tudd ñii di Manchester United ak Liverpool, jamono yi ñii di waa Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté dugg nañu ci coowal Ismaïla Sarr. Pare nañu nag ngir fay njëggu toll ci 40 millions d'euros. Gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Crystal Palace ñu ngi doon topp kii di Ismaïla Sarr ni ki daaw ci waxtu wi bi mu nekkee foofu la ca Rennes, te ñii di waa Watford jëndee ko fa ci njëggu toll ci 30 millions. Ni ki ren ji nag ñii di waa Crystal Palace pare nañu ngir teg njëggu toll ci 40 millions ngir yóbbu kii di Ismaïla Sarr foofu la ca Crystal Palace. Ñii di Manchester United ak Liverpool ñoom itam ba léegi bàyyiwuñu, ndax kii di Klopp kat moom dafa am jafe-jafe backup gannaaw bi nga xamante ne kii di Minamino mu ngi am jafe-jafe ngir mën a adapt système bi foofu la ca Liverpool. Kii di Shaqiri nag moom itam nekk di am ay gaañu-gaañu foofu la ca Liverpool. Ismaïla Sarr nag jamono yi moom la teg bët ngir yóbbu ko foofu la ca Anfield. Waaye Crystal Palace, comme ni ngeen ko xamee, ak Manchester United ñoom itam ñu ngi ci coowal ki nga xamante ni moo di international sénégalais bii di Ismaïla Sarr. Kon muy wane ne rek kii di Ismaïla Sarr xëy na ni ki déwén du des foofu la ca Watford, gannaaw bi nga xamante ne dañoo wàcc ci deuxième division bi ni ki jamono yii la nga xamante ni club yi gën a mag foofu la ca Angleterre ñu ngi koy topp moom international sénégalais bi le. Ba tey ci Palace foofu la ñuy des ak capitaine Lions yi, kii nga xamante ne moo di Cheikhou Kouyaté. Jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne ñii di waa Galatasaray nekk foofu la ci Turquie ñu ngi topp international sénégalais bi le. Gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon topp ci ay jamono ni ki at yee ñu génn, kii di Cheikhou Kouyaté nekkoon foofu la ci Anderlecht, waaye mujjul woon sotti gannaaw bi nga xamante ni kii di Kouyaté signé na ak West Ham United ci njëggu toll ci 7.5 millions euro, muy 7 millions ak genn wàll gi nga xamante ni ñii di waa West Ham United jëndee woon ko nañ ko kii di Cheikhou Kouyaté. Jamono yi nag ñii di waa Galatasaray, gannaaw bi ñu jaayee Fernando foofu la ca Séville, ki nga xamante ne moom la ñu teg bët ngir yóbbu ko foofu la ca Galatasaray moo di international sénégalais bi di Cheikhou Kouyaté, mi nga xamante ni contrat am ak ñii di waa Crystal Palace dem na ba 2022, maanaam 2 at des na ci contrat ki nga xamante ne moo di Cheikhou Kouyaté moom international sénégalais bi. Ñii di waa Galatasaray nekk foofu la ca Turquie di ko topp ci jamono yële. Ba tey dañuy wéy ci transfert yi ak international sénégalais bi di Cheikh Ndoye, toll ci 34 at, nekk foofu la ca France. Kayit xibaar yaa ngi xam ne jeexal na contrat am ak Angers.
Jamono yi nag moom Cheikh Ndoye mu ngi foofu la ca Ligue 2 bu France ak football club bii di Guingamp di amal li nga xamante ne moo di ab trial. Moom Cheikh Ndoye, jamono yi nga xamante ne nekkul ci contrat, gannaaw bi nga xamante ne jeexal na contrat am, comme ni ñu leen ko waxee, ak Angers ni ki at yi ñu génn, ñu ngi ko abale woon fële ca Birmingham City nekk ca Angleterre, mu dellu si waat ni ki daaw. Ñii di waa Angers nag diggoon ko ne dinañ ko jox yeneen 2 at, waaye jamono yi kayit xibaar yaa ngi xam ne contrat ba jeex na. Cheikh Ndoye nag buum na ay bagaasam ba mu ngi amal li nga xamante ne moo di ab trial ci Ligue 2 bu France ak football club yi di Guingamp, te ñu ngi séentu ne sax mën na fa signer contrat ni ki fan yii ñu dëkkmal. Fi ñu jeexalee xibaar yi moo di international sénégalais bi di Sadio Mané wala Ballon d'Or africain bi. Jamono yi kii di xibaar yaa ngi xam ne day bokk na ci juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ne tànn nañu leen ngir génne ci ñoom kii ñuy tuddee PFA of the Year wala meilleur joueur de la saison foofu la ca English Premier League bu Angleterre. Jamono yi juróom-ñaari joueurs yooyu la kii di international sénégalais bii di Sadio Mané ci ñooñu la bokk. Moom nag dugal na lu toll ci 18 bal ni ki ren ji ci 35 jongante yi nga xamante ne amal na ko foofu la ca Liverpool. 18 bi ci 35 match moom Sadio Mané ak juróom-ñeent passe décisif amal na ko foofu la ca Liverpool. Mu war koo xëccoog lu toll ci juróom-benn joueur yi nga xamante ne ñett yi ñu ngi foofu la ca Liverpool. Kii di Mohamed Salah nag nekk meilleur buteur bu Liverpool, moom bokk ci, waaye seen défenseur bii di Virgil van Dijk ci la bokk, ak kii ñuy wax Jordan Henderson mi nga xamante ne journaliste yi moom la ñu tànnoon ne mooy meilleur joueur de la saison, bokk na ci, ak ki nga xamante ne moo di Alexander Arnold. Ñetti joueurs yi ak Sadio Mané ñooy jógee foofu la ca Liverpool te war a xëccoo li nga xamante ne moo di meilleur joueur de la saison. Bokk na ci ki nga xamante ne moo di gardien Burnley bii ñuy wax Nick Pope, moom itam bokk na ci tànneef yooyu le, ak ki nga xamante ne moo di Kevin De Bruyne nekk foofu la ca Manchester City, ak ki nga xamante ni mooy ñuy wax Danny Ings nekk ca Southampton, Jamie Vardy nekk ca Leicester City. Ñi ñooy juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ni tànn nañu leen ngir génn ci ñoom ki nga xamante ne moom la ñu tuddee PFA of the Year wala meilleur joueur de la saison bu Premier League bu Angleterre. Mbokk yi, loolu moo doon tënkum xibaar yi fii ci kër gi. Seeni gis-gis man ngeen ko bàyyi ci commentaire yi. Ngir am xibaar yi di ñëw nag, da ngeen di dal di abonné ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.